Sama doom la, maa ko jur. Sama wax moom bariwul, mais damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Alhamdulilah bil alamin. Nabou ku baax la, yaatu na, laa biir na, amul benn problème. Waaw, foofu rek laa yem daal. Ngeen jëf.
Ndeysaan, xol sedd na.
Waaw, sama xol sedd na.
Ndeysaan.
Bàyyi mu jël ma jox ko.
Kii mooy yaay Nabou.
Bala ngaa dem ci kee nga jur ko muy sa doom, bis bi nga ko amee ci moom nga bég lool, tey mu am ko ci sa sët. Ban tolluwaay nga am?
Kontaan naa, kontaan naa rek laa mën a wax, parce que man moom sama wax bi bariwul.
Muy sa doom mu daan nekk ci réseaux sociaux yi di wax ak ñi mu ci daan nekk ndool, ñu koy tontu, ñuy defante, yooyu nga ko daan yëg di ko gis.
Mais loolu du Nabou.
Waaw.
Du Nabou, parce que Nabou du saaga. Du wax lu ñaaw ci nit. Comme àdduna dafa feebaroon rek. Il n'était pas bien.
De lu nit ñi doon wax dañ ko xabtal. Ba yenn yi mu ko doon
Waaw. Lu am la woon, lu am la.
Kon liggéey bi ñu doon wax am na.
Donc loolu nee nañu c'est le passé, ñu ngi si le présent.
C'est le passé.
Journaliste yi de leen wax sur le présent, bàyyi leen le passé.
Désolé, hein, c'est le passé. Donc mi ngi ci présent bi. Je peux faire ci présent bi, alhamdulilah bil alamin.
Mais le passé mooy tax ñuy wax ci tey ginnaaw démb. démb tax ñu naan tey.
Le passé, c'est le passé. Donc ñu wax ci présent bi.
Loo koy conseillé kon fi mu jëm ci yoon bi mu jël, lan nga ko ciy conseillé?
Ah, bu muñ rek.
Waaw.
Parce que benn sëy yombul. Sëy moom dafa ànd ak muñ. Waaw. Et la reste, on laisse ça sur le main de Dieu quoi.
Looy wax sa gorom Bergane?
Ah, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sama doom bu baax la. Waaw, ak magam Ndeye Bergane mi ngi nii sax, bàjjena xale bi. Man moom vraiment sant naa leen daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Sa bés bi tuutiwul de. Xam nga ki nga ko tuddee? Ah, maam borom Touba, borom géej gi. Macha Allah, suñu xol sedd na. Lu gaay woyoon sunu lu noon ñi bëggoon dalu la. Sànq la fi Moussa Mbergane jóge, mu kontaan, mu bég. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Yéen ñi andi woon laax bi, jot ngeen seeni wàll. Cey Nabou, kañ nga may bindal chèque, Nabou? Ah Nabou, man réew ma de. Nabou, réew mi daa paan jamono ji, Nabou. Non, Nabou, Nabou, bindal ma chèque, Nabou. Ah, Nabou sañse na de, te lii première attaque la. Matinalement, matinalement, matinalement. Ah.
Journée bi des na.
Journée bi des na. Lii nga def moo tudd matinalement. Nga ni Nabou nag sa bés du tuuti. Borom immeuble bi. Immeuble bi andi coow si mim réew. Ñoo bon de. Ab immeuble ñuy coow. Xamuñu ne Yàlla lu mu yor ëpp na immeuble. Ah, Nabou, gars yi sénégalais yi soxor nanu. Nabou immeuble, Nabou, gars yi di mer bu ñu gisee château yi fu ñu jëm. Nabou, immeuble bi yëngal na réew mi, maa ngi yow ba ca immeuble ba.
Wax lépp feeñ sax.
Ah.
Wax lépp feeñ.
Billaay ndeysaan, maa ngi yow ca immeuble ba, ñu commencé ko premier ba sixième. Intima bi bientôt mu ubbi incha Allah. Dañ doon ñaan suñu borom may ñu. Yàlla ànd nañu maam borom Touba. Nabou yàqamti na immeuble ba ba intima bi door. Ñu def inauguration ba.
Incha Allah.
Gratuitement may ay bagages. Nabou, yaa mën, yaa ko doole. Gars yi kontaan nañu de. Waa TikTok ñu ngi si 1400 personnes, nee nañu Nabou yaa mën, yaa ko doole. Bul lijjanti de. Ñii di mbelelelelele yëpp bu leen lijjanti. Kalifa na la wax loolu, sa doomu ndey. Ku mënti wax rek ginnaaw lay féete. Yow yaa ngi ci kanam. Immeuble bi toog di wax taxawul mu am de.
Ah.
May profité waale. Di nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Di nuyu sama xarit. La première.
La maman de la nation, sa yaay la.
Sama yaay la. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Te référence la.
Ndeysaan.
Nee naa ko moom bu ñëpp defoon ni moom, kon tey kenn du am problème.
Ndeysaan. May la ñu tuuti rek baat bi si kaw nag.
Man nag Li ma mën a wax ci la première dame bëri na, bëriwul, waaye am na fu ma fekk.
Ndeysaan, moom la première dame.
Moom la première dame.
Am na fu mu la fekk.
Am na fu ma fekk.
Ndeysaan.
Am na fu ma yóbbu.
Ndeysaan.
Te nit nag du wax lépp. Waaye kontaan naa ci moom, kontaan ci son excellence monsieur le président.
Alaaji Macky Sall, macha Allah.
Sall Lam Tooro bu Guédé, dinaa ko progrès yëpp moom la.
Ndeysaan.
Ñun nag mënuñu lu dul di ko sant.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall, di ko sant bu baax ci lépp li muy def ci réew mi, rawatina li muy defal doomu réew mi. Lépp nag mënuñu ko wax, waaye bàyyee naa ko Yàlla, moo ak soxnaam soosu muy Ajaratu Marème Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall. Ndeysaan.
Te di ko ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal alamin.
Vraiment di kontaan ci Marème Faye nag bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah.
Moom la maman de la nation.
Maman de la nation, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan ci moom bu baax.
Nabou, Nabou, sa bés bi tey gis nañ ne Sénégalais yëpp ngi naan Nabou da nga triste. Nabou, lu xew?
Non, triste ma.
Ndeysaan.
Triste ma, xam nga Kali. Tur bi dafa màgg. Dafa màgg ba man mi sax daf maa jële kaw. Parce que papa mënoon naa defee nu ne, muy sama borom kër yaaram Mbergane, mais lim def nii man la sagal.
Moom Mbergane.
Man la sagal. Man la siggil, siggil samay mbokk, siggil sama yaay. Kon mënuma lu dul kontaan rek. Waaw, mënuma vraiment lu dul kontaan. Waaw, kontaan daal def naa ko bu baax. Naan xol bu feesee nag doo mën a wax daal. Waaw, ndax sama xol dafa fees bu baax.
Gis nañ ne sa xol fees na.
Waaw, vraiment.
Mais Nabou, lu gars yi doon wax da nga réeroo ak monsieur Mbergane, tey jii ñu gis complicité bu doy waar bi nga am ak moom. Ngeen di waxtaan, di foo, di reetaan. Na nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga nit ñi xamuñu li xew ci biir te man tamit.
ونلت المنى ما بال عينك
sama sëy ci kaw lu dul di wax.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Incha Allah ba
لا إله إلا الله محمد رسول
Nabou nee na na ko Sénégalais yi ñaanal mu toog si sëyam bi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Waaye mënatuma wax lenn ci réseaux sociaux yi.
لا إله
Nabou nee na mënatul wax dara si réseaux sociaux yi.
Jëm sama diggante ak moom.
Lu jëm si digganteem ak Mbergane.
وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Nee na bi mu gisee tey ay mbokkam ñëpp ñëw. Nee na gën na tax mu gën a mën a
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Nabou nee na ba mu gisee ay mbokkam ba mu xam fii la bokk.
فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع.
Ah, Nabou nee na su njabootu
Yenn taxawaay.
وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع.
Yoo xam ne Mënul waxal boppam.
بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع.
Xam naa ko. Sama liggéey.
محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع.
Ci
عليك أمين الله ناصر حامدا.
Waaye nag li ma mën mooy
بشير نذير ماحي الكفر أرفع.
Ma jël décision ferme bañ
مكي ويا مأمون حبي ومركزي.
Fatou Mbergane
فما في سوى هذه البرية أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Maa ngi koy
لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع.
Topp naa
عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع.
naa sama Gàtt ba wax
عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك
li ma passé. Fulla am fayda ba rek dem ba am ay hôpital, dem ba am ay daar, dem ba am fi njëriñ, ndax loolu laa
عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنف السلام
Mais damay dox ci social lu ma mën. Sant nag bu baax.
عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم أرفع.
Aw ma daal seen fay.
عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع.
Ci barke safar bi
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ku bokk.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Du def luñ koy téye.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ku baax bokk fu baax. Cosaan moom mii mi ngi jógee Saalum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Moo tax wayaan yi ne maam Khalifa Niass fa la bokk ca kaw. Kon nag muy bokk ci xel bu baax, nit ku baax.
Yow nga ne fu bokk? Maam Khalifa Niass sa Kaolack. Waaw, mooy bàyyi si Lamine Niass di maam Ari Niass. Kooku ñun Saloum yëpp moom lañ yaakaar.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.